Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ma koy defee saa su ne. Waaye mbokk yi, comme ni ma koy waxee rek, tey jile bisu Tabaski la ñu nekk. Bu ñu demee seeti ñi nga xamante ni ay porteur de voix la, jàpp naa ni jar na ko, ndax nag saa su nekk rek dañuy taxaw ci kanamu écran yi di bégal askanu Sénégal. Baax na nag bu ñu tollee ci bis yu ni mel, ñu seeti leen, ñu daal di saafonteeki seeni soppe. Tey nag ki ma seeti muy suñu grand, muy grand Kader. Moom nag askanu Sénégal ràññee nañ ko bu baax a baax. Gis nañu jamono ji muy jouer lu am importance, lu am solo, muy série boobu di Bété Bété. Mu nekk fa nag di fa bay waaram comme sénégalais ni ñu ko xamee. Alors dama koy nuyu, bu ko defee ñu daal di door suñu waxtaan. Grand wala père, ban laa si war a wax sax? Wala bu ma ci wax rek baax Mu nekk grand père te loolu dafay ëpp.
Soo ko boolee mu nekk grand père. Day ëpp.
Ayca, kon mon père, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet wu Dakar Live.
Maa ngi lay fay aji, di la déwénati déjà, di déwénatil képp ñiy seetaan Dakar Live. Maa ngi déwénatil aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy supporter, parce que damay naan supporter parce que lu nekk la ñuy def, am na ñuy supporter, am na ñu dul supporter. Ñi dul supporter tamit maa ngi leen di déwénati ñoom ñëpp, di leen ñaanal, di leen baalu ak, di baalu ak internet yi, di baal ak waa Sénégal, di leen baal ak tamit, di ñaan Yàlla def suñu dëkk bi lépp li nga xam ne dañ ko ñaan te mu gën si ñun, te mu développé Sénégal rek, Yàlla teg si loxoom ba Sénégal mën a développé wu. Voilà.
Noo dundee Tabaski bi?
Comme d'habitude, xam nga Sénégal ñun Tabaski dafa mel ni 31 décembre woon, parce que ñun 31 décembre da nga koy préparé ba mu jot nga baal ko mu jeex. Tabaski bi tamit dañ koy préparé ba mu jot ñu lekk xar bi mu jeex.
Lekk ko fas suñu kanam.
Waaw, doo te doo ko jeexal sax.
Ak dëkk bu metti bi jamono ji.
Looloo bizarre, Sénégal nag dañu naan dëkk bi métti na, waaye xar yi cher na, waaye xar yi dañu jeex.
Waaw.
Loolu mooy bizarre. Kon nag Yàlla mu ngi ñuy may de. Ñun Yàlla mu ngi ñuy may bu baax a baax. Yàlla dañuy continuer di may nag Sénégal, parce que jàmm rek, jàmm ci la lépp xaj, moo tax ñu am li ñu am, waaw, vraiment.
D'accord. Alors internet yi, comme ni ma ko waxee sànq, acteur la boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew bu Sénégal. Mu nekk ci wàllum comédie, di ci def lu am solo loo xamante ni jàpp naa ne moom su ma ko dalalee tey di ngeen ci kontaan bu baax a baax. Mais mon père, dañu toog lu yàgg gisatuñ la woon, gisatuñu la woon ci kanamu écran yi. Ci lan nga nekkoon?
Bon, kanamu écran yi, waaw, kanamu écran wu télé yi Sénégal, waaw. Mais sinon d'autres films yi nga xam ne ñu ngi jaar ci canal ak TV5 ak yeneen, maa ngi ci doon jouer aussi quoi ci diggante bi. Mais man je suis plutôt aussi dans la formation. Dama nekk ci formation depuis bu yàgg, di ci continuer di jàngale École nationale des arts et des métiers de la culture, fa laay jàngale art dramatique, di former aussi au Centre culturel Blaise Senghor. Après man maa yore mutuelle de santé aussi bu Dakar bu artistes yi. Donc voilà, il y a des choses. Et puis damay mise en scène, damay def ay mise en scène, damay jouer. La preuve, yàggul tellement joué naa Grand Théâtre man kese. Et je fais des contes, je suis conteur aussi, je fais des one man show, je suis conteur, je fais des mises en scène. Donc ci loolu laa gën a nekk tamit quoi.
D'accord. Nga boole ci métier yu baree bare, mën nañu wax homme d'affaires.
Waaw, non, en fait culture bi dafa xaw a transversal. Li boo nekkee comédien, mën nga nekk acteur, mën nga nekk metteur en scène, mën nga jàng réalisation, mën nga dem, bon voilà, ba dugg ci audiovisuel, parce que dafa xaw a quatrième art ak septième art dañu xaw a transversal. Loolu moo tax.
Mais loolu lan moo la ko mën a may quand même, parce que yombul.
Waaw, bon, yombul, ça dépend rek. Man pour man lu bëri Yàlla lañ laa ci teg, lu bëri Yàlla laa ci jiital. D'abord dama jàng école, def ko métier, parce que lépp luy nit di def te jànguloo ko, damay naan du doy. Waxuma jàng nag, may woo nit ñi jàng. Jàng bi du question dem école des arts jàng, mais ne serait-ce que bu fekkee ni da ngay fréquenter sëriñ, bu yàggee nga wax ni moom, bu yàggee nga waraate ni moom, bu yàggee nga mokkal aaye ni moom. Je pense il faut fréquenter, il faut être dedans, être dedans, être dedans, ba pare def ko métier, ba pare gëm ko. Soo ko gëmee, je pense que lu bëri dina la yomb. La preuve, am na ñu bëri ñu mu yomb fu mu toll nii dans les séries et autres. Tu vois des gens qui ont un jeu extraordinaire te dañu naan jaaruñu fenn, mais c'est à force de persévérance, à force de faire ça, loolu moom mooy gën a tax ñu koy réussir. Voilà, man pour man loolu la quoi.
Bu ñu nee tey ñi nga xamante ni dañu ne ay acteur lañu wala ñu nekk ay comédien, duñu gis Ci baree bari tey ñu dem jàngi, acteurs yi sax la ñu ko gën a féetale, parce que comédiens yi gis nañu fi nga xamante ni dañ fay bokk di jàng, di xëy di wàcc gi ni mel, mais acteurs yi lu ci baree bari maanaam duñu gëstu li nga xamante ni moom la ñuy def. Est-ce que tamit loolu tey du indi manque de compétence ci seen métier ñenn ñi?
Waaw, dama foog ni en fait li ma jàng mooy que talent Yàlla moo koy maye.
C'est vrai.
Chance Yàlla moo koy maye, waaye technique yaa koy may sa bopp. Te technique moom mooy gën a tax nga yàgg fi. Di nga gis koo xam ne dafa am talent tey, mu def tollé, affaire bi neex ba dee, mais du changer, mënul changer, parce que Yàlla da ko jagleel boobu talent. Mais bu yàggee 5 ans, 6 ans, 7 ans après, day ruus, mu dañ. Talent tamit dañ koy suuxat, dañ koy suuxat, te technique moo koy suuxat. Technique bi nag moom la ñuy jàngee en général. Waaw.
Surtout loolu.
Boo ko jàngee, parce que boo ko seetloo ci ay téléfilm, di nga gis ñoo xam ne vraiment dañu am talent, mais soo leen jëlee ci beneen téléfilm, même chose la ñuy jouer. Boo leen jëlaatee ci beneen téléfilm, même chose la ñuy jouer, parce que Yàlla talent boobu la leen may.
Surtout.
Li leen di yàqal tamit mooy que les réalisateurs ou les producteurs en général yi leen defal casting ne la: "Yow da nga seytaane, sa rôle seytaane bi neex na ma trop quoi, dama bëgg nga defal ma rôle seytaane." Keneen jëlaat la, nga jouer rôle seytaane, parce que da nga ci ay, mais bés bu ñu la dugalee ci feneen rek nga am problème.
C'est vrai.
Donc loolu mooy waral jàng bi. Technique bi loolu la, mooy nga jouer lii, après nga jouer keneen, après nga jouer keneen, après nga jouer keneen.
Parce que day tax doo am problème tey bu fekkee dañ la soxla ci yenn théâtre yu mag yi.
Waaw, doo am problème. D'abord c'est beaucoup plus professionnel, parce que texte yi ñu lay jox, scénario yi ñu lay jox, tur yi duñ benn, mentalité personnage yi duñ benn, forme personnage yi, ni ñuy doxalee, seen intérêt, seen tout ça du benn, psychologie, tout ça du benn. Donc mënuloo jouer la même chose. Loolu moom mooy technique bi. Il faut nga xool kii naka laa koy aborder, naka laay def bu mu gën a jàll, parce que loolu la ñuy woowee bible. Bu ñu lay jox personnage, dañ lay jox bible personnage bi, wax la moom caractéristique am, lan ak lan la. Mais ñu si ëpp nag du seen tort ñoom quoi. Man duma leen ko teg parce que xam naa ne ñuy produire Sénégal. Waaw, ñun usine la, il faut que muy def ni machine bi di tourner, il faut que mu tourner. Donc et puis ça se comprend, parce que dafa am maison de production yi dañu am charge fixe. Charge fixe yooyu, il faut que ñuy produire di produire. Comme que mi ngi neex Sénégalais yi rek, vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñoom Dañuy waaw, dañuy avancer. Alors tey bu ñu nee ñi nga xamante ni dañ ci dugg pour am tour, dañ ci dugg pour Sénégalais xam leen, dañ ci dugg pour voyager, est-ce que tey métier bi su demee ba bari loolu, maanaam du mel ni rek tàggu yamb?
Oh, dañ si am tur, c'est vrai. Télévision moom, ku ci nekk am tur, man pour man c'est très normal ku ci dugg télévision peut-être am tur nag. Yàgg ci yàgg am tur moo ëpp solo am tur benn yoon après mu jeex. Bon, damay faral di tooñ naa leen agence ak matrimoniale la, ñi nga xam ni dañ bëgg jëkkër, bu ñu duggee ci série yi léegi ñu takk leen. Loolu moo bizarre Sénégal, ñi ñuy takk dañu bëri nag.
Et pourtant loolu la ñuy wax. loolu la ñu gis ah.
Waaw, dañu bëri. Waaw, mais loolu amoon na jamono yi Daaray Kocc, jamonoy tey amoon na jamono boobu noonu bi ñu daan génnee seen cassette yi, daan na am ñoo xam ne dañuy ay moodu moodu lañ, dañ leen daan takk, dañ leen di gis rek leen takk. Mais genre yi du yàgg, parce que yow personnage ngay takk, takkoo nit.
D'accord, Après sëy bi buñ ci kiiwul dëgg parce que buzz bi
Waaw, donc loolu la quoi, mais Ah, foog nga doon sëykat dëgg de. Waaw, foog nga doon sëykat dëgg, parce que sëy moom Yàllaa ko tudd, dëgg la, mais tamit foog ngeen xamante nit ki, foog mu xam nit ki pour mën koo sëyal wala ngeen nekk sax. Bon, loolu xëy na avis sax boo xamante la, mën nañ ko xoolaat, parce que gis nañ fi ñoo xam ni seen cousine lañ leen may te ñu ngi continuer di sëy.
Dëgg la.
Waaw, je pense que Yàlla la rek, yëpp mbiru Yàlla.
D'accord, seen métier bi ak sëy, sunu métier bi, parce que presque ñoo bokk lu ñuy def. Alors bu ñu gisee vraiment ñi nga xamante ni dañ ciy dugg am ci tour, après dem sëyi ji, coow ñëw toppaat leen, ñu ne vraiment est-ce que jotul ngeen recadrer waat seen métier mi? Parce que dafa bëri ñoo xam ne peut-être dañ ci dugg te bokkuñ ci, ñu jàpp ne peut-être ñooñu sax bokk nañ ci ñiy yàq métier bi, par rapport ak yenn colin yi ci écran bi, par rapport ak yenn kàddu yu nga xam ne ñun daawuñu ko dégg ci ay jamono, mais léegi dañ ko jël def ko tendance. Est-ce que gis nga ni tamit vraiment loolu lu mën a avancer réew mi la?
Bon, peut-être tontu ci sëy yi, loolu c'est vraiment vie privée. La plupart du temps xëy na mënuñu see wax loo xamante ne day doon téere.
Micro bi.
Parce que ku nekk ak sa jikko, ku nekk ak ni nga mel, ku nekk ak na ngay sëyee. Loolu ñun mënuñu cee wax lu bari. Yaay sëy sa sëy, xëy na yow la yaa am éducation wala yaa am sa discipline ak yooyu daal. Loolu mënuma cee wax lu bari, parce que am nañu Yàlla yar, am nañu seen waa si waajur yi yar, ñoo xam ne ñoom duñu am problème yooyu.
Man, pour man, loolu laa gëm. Après nag am na tamit li Yàlla di tudd. Man bon, du ma mën a xuus trop ci seeni sëy. En dehors de ça,
terme yi ñuy utiliser ak colin yi.
ñi termes yi ñuy utiliser man Waaw, colin, gis nga, cinéma dafa am ñu ci juux ñoo xam ne xëy na xamuñu langage cinéma, moo tax. Des fois loolu mooy heurter, dafa bëri luy heurter parce que cinéma langue la, langage la, langage la. Boo bëggee mu ngi mel ni nga war a jouer benn bonne bu jógee, je sais pas, directement village, ñëw nga war a teg sa cheveux 300 000, war a maquillé wu, war a nekk si waañ bi parce que da nga siiw, parce que dañ la xam, bëri na fi quoi. Loolu du langage bu baax.
Ba rôle bi li muy laaj yow doo ko jox.
Non, doo ko mën jox
Waaye parce que jànk mënul pose ongle, pose cils ba pare.
sa bopp ngay wane. En fait, dafa am ñoo xam ni réalisateur dañ leen bàyyi ñu wane seen bopp. Man bon, loolu je suis pas d'accord parce que c'est pas comme ça. Dafa am nu mu waree col ko gi. Bu fekkee ni par exemple tey da nga war a jouer prostituée, mais da ngay solu solu prostituée. Loolu man je suis d'accord. Man am na ñoo xam ne dañuy naan non, dañuy yàq xale yi, dañuy non, non, non. Cinéma ak théâtre miroir la, mooy maanaam société bi tey ñun Sénégal dañu war a xool ci seetu bi, ñu gis suñu bopp. Bu ñu gisee suñu bopp mu heurté ñu rek, c'est parce que li ñuy def baaxul.
D'accord, mais tey dañuy gis yenn série yoo xamante ni dañuy gis liñ ciy sol, comme série bu mel ni Cœur brisé. Gis nañu li nga xamante ni lañ ci doon def, yenn colin yi am si ñoo xam ne dañu koy dagg di ko dugal ci réseaux sociaux, yenn xale yi di leen toppaat. Est-ce que gisoo ni tey loolu mën na yàq quand même suñuy doom?
Bon, ça dépend parce que tamit mimétisme la. Seen jeunesse bi dafa mën a toppandoo.
Waaye bu baax.
Dafay toppandoo quoi.
surtout jeunesse Sénégal.
Je pense que war nañ ko mën a xoolaat un peu, xool lan moo waral xale yi bu ñu xamee li tax kii di def lii. Moo tax sànq ma ne langage la. Bu ñu xamee lu tax kii defoon lii, ñoom duñ ko toppandoo. Ak lii kii bu mu ko defee li ko dal, xale yi duñ ko toppandoo.
Ak vie de luxe bi ñuy wane ah.
Waaw, vie de luxe moom mënul ñàkk. Man je suis pas d'accord ñu ñëw di wane suñu village rek. Kese kese kese.
Ah mais xam nga nag dañu naan Sénégal tamit vraiment li ñuy wane ci écran yi dafa mel ni kenn sonnul, parce que da ngay gis ñoo xamante ni wala série yu ci baree baree bari du ñu wane ñun réellement li ñuy dund. Li ñuy gën a wane Luxe bi rek la ñuy wan.
Waaw, mais da nga bëgg a wax luxe bi réel?
duñu réalité bi ah.
Non, luxe bi est-ce que réelul? Est-ce que réelul?
Mais luxe bi am na, mais tey dafa bëri ñoo xam ne dañu nekk ci dëkk bi di dund coono, di dund naxar, mais dañuy wane luxe bi ba nga xamante ne dañuy fàtte ñeneen ñi nga xam ne dunduñu ko.
Waaw. Non, dëgg la, dëgg la. Bon, ni ñuy wane luxe parce que xëy na tamit dañu bëgg a jaay Sénégal, développement Sénégal. Xëy na man je sais pas, du ma producteur, mais je pense que dañu bëgg jaay développement Sénégal bi développé. Mais bu fekkee ni lu war a intéressé ñëpp la, dama koy jël exemple ci Indu yi. Ñun bi ñu gën a nekk xale, Indu yi gën a moom cinéma mondial, parce que ñoom dañ doon wane seeni aada, dañ doon wane seeni cosaan, dañ doon wane seeni fecc, dañ doon wane seeni voilà, te gisuñu si woon dara loo xamante ni lu bon la.
Jaay seen culture.
Jaay seen culture. Américains yi bon, ñoom si leneen lañ ne, ñoom ils sont dans l'industrie du divertissement. Ñoom nekkuñu fi pour éduquer. Mais ñun africain ni ñu commencé, je pense que éducation la. Suñu art bi ñuy def dañu war a éduquer en même temps.
Bu baax.
Donc lépp loo xam ne da nga koy sol, lépp loo xam ne da nga koy wax, dafay am lu mu war a tekki pour que ñu mën a xam ne kii lii moo tax mu wax lii. Waaw, pour man par exemple ay saaga, man je n'apprécie pas, je n'apprécie pas ñii di saaga. La plupart du temps kuy saaga, c'est parce que da nga foog ni yaa ngi joué mais joué woo, wala da nga bëgg wan, da nga bëgg wan nit ñi ni maa ngi joué mais joué wuloo.
Joué Wala da nga bëgg a wan nit ñi dëkk ni am naa fitu. Liñ ma wax loolu.
Non, da nga xam Man pour man ñii di saaga xamuñ dara. Man loolu ça m'engage moi. Kii di saaga dafa foog ne moom bu saaga day def affaire bu ngand rek quoi, mais saaga jaru ko.
Parce que après retour bi nga ci am mooy diw dafa am fit, diw moo taxaw, moom moo ko wax.
Waaw. Fit bi xam nga après dañ ko def montage.
Moom lañ ko
Bu neexul woon producteur, bu neexul réalisateur, du génn.
Dëgg la.
Waaw, loolu daf leen di neex ñoom aussi quoi.
C'est
Man d'accord ma ay saaga saaga saaga, mais saaga Abou Camara, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mës na saaga ci film Gelwaar. Saaga boobu dafa am lu mu tekki, te boobu moom imaam la, imaam bu saaga la, am na lu mu tekki. Loolu waxin la. Sembène Ousmane am na lu mu ci bëggoon wax, mais munoo ñëw rek saaga nii rek mu neex la rek nga topp di ko saaga, di ko saaga, di ko saaga. Man je suis pas vraiment, je suis pas d'accord.
C'est vrai.
Waaw.
D'accord. Alors gis nañ la nag ci série bi nga xam ne moom mooy Bété Bété. Ñu gis la nga fay jouer rôle bu am importance, te aussi série boobu dafay wax réalité yi nga xamante ni dañ koy dund fii ci réew mi, muy wàllum xeet, wàllum traite ak yi ni mel. Alors yow ban gis-gis nga def? Ndax parce que dinañ ñëw, acteur nga ci biir série bi, yaa ngi fa yor rôle boo xamante ne jamono ji sénégalais moom la ñuy waxtaanee, muy Papaay Chacha. Alors tey série boobu ban appréciation nga ciy def?
Waaw, comme li ñu doon wax léegi, série yi ñuy defar dafa war a jëriñ askan wi, parce que tamit ku nekk dafa war a bay waaram ci éducation dëkk bi, ci développement dëkk bi. Développement dëkk bi nag mu ngi jaar d'abord ci éducation. Am na loo xamante ni mi ngi fi di sax, mais dama foog ni dañ ko war a dindi, dañ ko war a xoolaat, parce que tamit am na lu bëri mu ngi mel ni excision. Excision fii lañ ko fekkoon, suñu maam yi daan ko def, mais après dañoo taxaw ne la excision baaxul. Am na lu suñu maam yi daan wax, mais aussi foo ñu xoolaat ko. Jamono nag dafay dox, jamono bu doxee dañu war a dox ànd ak moom, parce que tamit tey ay nit yu bëggante nga naan diw diw lii la, diw lee la, te bon boo daggee deretam nga teg fii, nga dagg deretu kële nga teg fële, doo xàmmee ban ak ban la. Même bu dee yaayam du xàmmee ban la, bu dee baayam du xàmmee ban la. Donc je ne crois pas que tey ba tey dañu war a topp si ay kii doomu orge la, kii doomu lii la, kii doomu ñeeño la wala géwél la wala loolu dafa war a jeex, parce que li mu war a jeex moo tax tey Bété Bété ñëpp gis ci seen bopp. Am na luy am ci biir Bété Bété loo xam ne dëggantaan la, loo xam ne ay lu vécu la, ay vécu la yoo xam ni nit moo ko xam, woote foofu wax leen tamit ak ñi fa ne lu ñu dund, lu ñu leen nettali, ñu koy def ci film bi. Moo tax ça intéresse les gens.
Moo tax film bi boo koy seetaan danga ci sentir sa bopp.
Waaw, ñu bëri sax bu ñu koy seetaan ñoom danañ yeewu, parce que tamit li si neex mooy di nga gis papa boo xamoon wala yaay boo xamoon ne dafa toog ne sama doom du ma ko may diw. Mun nga seetaan Bété Bété si biir nga gis ñuy xas diw, xas diw, diw boobu yow ngay gis sa bopp, da ngay gis sa bopp ci kooku.
C'est vrai.
Loolu dina tax un peu nit ñi changer la donne, ñu wañ a bu, parce que Sénégal jàmm moo fi xaj quoi. Man pour man sëyante, bëggante, bëgg xol yàpp la. Deret, globule rouge, globule blanc ak plasma moo ci ne. Man gisuma ci galañ, gisuma ci noble, gisuma ci, waaw, wax dëgg Yàlla, noblesse mu ngi dépendre ci yow li nga mel, ci yow li ngay def, ci yow la nga indil sa askan, sa yow lan nga, ban éducation nga am. Je pense que loolu mooy noblesse. Noblesse du way. Gis nañ fii ñoo xam ne dañu naan man pur sang la, mais ñu ngi def naka su dul noonu, ñu ngi leen di dugal foo xam ne waruñu leen fa dugal. Aussi am na ñoo xamante ne dañu naan non, kii dëgg la wala kii lële la, te ñoo xam ne ñoo leen jiite, ñoo leen ëpp classe, ñoo leen ëpp personnalité, ñoo leen ëpp noblesse. Donc man pour man noblesse dépendre tul ci affaire de caste ak yooyu. Noblesse dafa dépendre si lan ngay apporter société bi ak ban personnalité nga fi am ci dëkk bi, sa dëkk lan nga fi indi. Am na ñoo xam ne indi lu ñu dara dëkk bi, mais bu ñu toogee naan sama maam mooy diw wala sama maam mooy diw. Non, yow yaay kan d'abord? Je pense que loolu moo gën a important.
D'accord, c'est important. Biñ la woowee ci série bi pour nga bokk ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo koy doxal, da nga lire texte bi rek kontaan pour bokk ci, wala lan nga ñu mën a wax ci
Waaw, non, man nag Even Prod sama Kër.
Sa kër la.
Waaw, donc dama ñëw, en fait dama waxtaan ak Ibou Guèye, ñu waxtaan au téléphone, mu am lu ñu waxante ma ak moom ba ñu organiser, mu organiser Even Prod, ñu organiser don de sang, parce que dañu doon waxtaan si lii ñuy wax nii, ba ñu organiser don de sang pour que xam ni deret deret la, amul deretu diw, deretu diw, parce que boo gaañoo deretu diw, deretu keneen lañ lay jox. Donc loolu moo taxoon ñu organiser, Even Prod organiser loolu. Bi ma egsee, mu ne ma: "Yow Yàllaa la indi sax, parce que da nga war a tourner gannaaw suba." Waaw. Non, man moom man esclave la ma def.
Waajuloo ko kon.
Waaw, ne ma da nga war a tourner gannaaw suba, yow nga préparé wu. Tey la lay géwélee di def lu dee, parce que après il m'explique.
Après nga ne ko lan laay tourner?
Waaw, non, bon, amul problème, parce que aussi wóolu moo ca nekk quoi. Man aussi ni ma ko wóoloo noonu la ma wóoloo. Waaw, parce que j'aime bien travailler avec lui. Voilà, c'est quelqu'un qui aime travailler, ku bëgg liggéey, xam lu muy liggéey ba pare def ci fulla, def ci fayda. Man je préfère nit ko nga xam ni boo nekkee ci liggéey da nga ci def fulla ak fayda, da ngay nekk sama nit. Dama lay bëgg sax di jege, parce que tamit damay bëgg di def fulla ak fayda ci la may def. Donc bi ma ko waxee, lundi bi amul, c'était samedi, lundi bi amul. Après on m'a appelé le mercredi pour ñu envoyé ma texte bi, ma xool ko. Bi ma ko xoolee, non, lundi bi sax lañ ma envoyé texte bi, ma xool ko. Après bon, si man ma xool naka laa koy aborder, naka la ñuy aborder. On m'a parlé d'un peu d'une famille toucouleur boo xamante ni ñoom ay tooroodo lañ. Voilà, comme d'habitude xam nañ fii aussi tukulóor yi aussi dañu gëm loolu. Man Podor laa juddoo, xam naa bu baax la ca ne. Nit ñi dañuy laaj ndax dégg naa pël wala
Te yaa ngi koy làkk ci biir série bi.
Voilà, Xaaral ma def yëfu neddo ko bandum yooyu noonu. Maa ngi nuyu mbeɗa salmini pulaar en fof.
Waaw, munu ci ñàkk.
Waaw, sama pulaar nag setul setul noonu. Déggoon naa yàgg na parce que Podor laa juddoo, déggoon naa naar ak sama yaay naar la ak pulaar. Mais pulaar bi comme du ma ko wax lu bëri, donc da nga koy fàtte. Mais plus may exercer, plus muy ñëw ak ñi nga xam damay jouer ak ñoom, muy Sacha, muy Jeewo, des fois damay laaj ñu wax ma benn affaire. Ma ne ma wax ko ma ne pour bañ a juum aussi quoi.
Pour gën a leerlu.
Waaw, pour bañ a juum, parce que tamit ñun amuñ droit juum ci yu ñuy wax. Waaw, ce qui me sauve rek mooy que ki ci nekk xam nañ ni carrément du Kader mooy wax. C'est le personnage mooy wax, parce que du Kader moo fa nekk.
D'accord, mais déggoo bi nga déggoo ak Jeewo, parce que tamit yéen yaakaar naa ni moom lu ngeen deful ci aar amul. Ñu gis leen ngeen bokkaat, mais déggoo bi ci am ci série bi, yow moom Sacha, mais surtout yow ak Jeewo.
Waaw, mais loolu yàgg jouer la rek. Boo yàggee jouer, am expérience, am talent aussi, da ngay xam ne nii lañ koy defee. Déggoo bi loolu la. Waaw, je pense que aussi respect nga bu ñu amee ba nit ki bu respecter son prochain rek et mutuellement, je pense que li ñuy def day baax.
Mais pourtant ñu bëri dañu jàpp ni munoo leen loolu quand même, fàtte ngeen boy yi fi nekk ñoo gën a tàng, xale yi fi nekk ñoo gën a.
Mais boy ñu ñoo leen jàngal.
Dafa mel ni yéen a gën a taxaw boy yi ba tey
Non, mënuñu jàngal boy di ñuy tàngal aussi quoi. Loolu tamit défi la pour
Mais parce que ñu bëri dañ jàppoon ni peut-être yéen, waaw, fàtte nañ leen, xew wi ngeen léegi, boy yi ñoo fi ne, mais duñu gis.
Waaw, ñooñu dafa fekk ñoom ay buzz la ñuy xool. Buzz, c'est vrai que am na. Bon, man nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni buzz laay xool man, waaw.
Ayo baase nga yooyu.
Waaw, du yàgg na trop daal loo xamante ni voilà ci yeneen du question buzz, question de gestion de carrière dafa am. Xam nga mënuloo Youssou Ndour par exemple, jamono yi muy dox dëgg, du tout le temps lay génnee cassette, du tout le temps lay génnee production. Da ngay génne lii, après nga xaar, après voilà nga def lii, nga def lële, def lële. Je pense que li ñu naan fi nga wokk foofoo xasan, delloo fa sa loxo, man d'accord ma. Fi nga wokk xasan na, mais boo ko wokkee ba pare dootul xasanaat quoi. Bu fekkee ni normal nga, bu fekkee ni feebaroo, waaw, dootul xasanaat. Da ngay xool feneen, mais boo fa delloo sa loxo te xasanul, dafay mujjee nekk góom.
Dootul neex.
Waaw, donc du neex sax si yow.
Dëgg la.
Waaw, du neex si yow.
D'accord, Sacha mooy seen doom ci biir ci rôle bi. Mais gis nañu ni ngeen yabantee, ah, ni ngeen di café, ni ngeen di foowe, mais bi mujj seen doom dafa daw parce que dafa am ku mu bëgg, ngeen ne du ngeen ko may. Loolu nga fa doon jouer ak xolan, parce que sénégalais yu ci bari bari loolu la ñuy wax. Lan nga sentir moment boobu bi nga toppi jee sa doom dugg ci biir
Waaw, mais man non, man sentiruma lu bëri de. Man damay jouer rek, man awma ay sentiment.
Mais xam nga, war nga xam ne lii peut-être Sacha mi ngi koy jouer, mais am na ku ko dund.
Si.
Ku nekk ci problème boobu.
Mais si man mii sax su ma doon proposer scénario, dama leen di wax ni Sacha dafa war a xaru. Xaru bi mooy nga bu xaroo, xaru bi mooy si lay papam di xam, si lay yaayam di xam, bu ñu dof dof la perte seen ndaw. Je pense que loolu sax bu ñuy proposer, loolu la ñu war a proposer, parce que tey il faut que parents yi seen bopp ñu xam li ñuy teg seen doom. Parce que dañ koy teg, parce que boo seetloo Bokar Kane bi may jouer, bi may incarné, il parle tout le temps de tradition, suñu tradition, il faut respecter la tradition. Effectivement, il faut respecter la tradition, mais la tradition su fekkee ni mën na dem ba nga xam ne dafa war a rey sama benn doom bi ma am, mais il faut revoir un peu mon comportement avec la tradition. Waaw, je pense que loolu, waaw, mun nañ ko xool. C'est jigéen ñi nga xam ni ñu ngi toll ci say bëggante te seen parents yi di am nu ñu demee ak yéen ndax waaso, vraiment maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, xam ne xëy na tamit Yàlla may leen xolu muñ, Yàlla may leen xolu muñ lu bari, parce que am na parents yoo xam ne dañoo jàpp trop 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 ci tradition bi. Je donne toujours l'exemple de l'excision, parce que xamuñu woon après lu muy def, mais aujourd'hui xam nañ excision lu muy def exactement nag la loolu di def, parce que tey waaso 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 am na lu muy def ci xolu nit, war nañ ko xoolaat.
Dëgg la. Alors série la boo xam ne bëri na coow, ah, bëri na polémique. Gis nañu bi muy soog a tàmbali ni mu bëree woon coow ci dëkk bi par rapport ak Soumboulou Bathily, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko sànq. Maa ngi lay dégg ci sa kàddu nga ne peut-être yow bu fekkoon ni da ngay xelal ñenn ñi bind wala ñenn ñi nga xamante ne dañuy jouer saaga, da nga leen koy maanaam wax ñu wàññi ko wala sax ñu bàyyi ko. Soumboulou bi série bi soog a tàmbalee, dañ ko dégg mu yëkkati benn kàddu que ñeeñooy am lu mu ci teg, mu jur polémique. Alors loolu ban gis-gis Nga ci am ci actrice bu toll ni Soumboulou?
Waaw, en fait, moom dafa répété li ñuy répété, dafa répété li nga xam ne moom la nit ñi di répété te neexut a dégg. Loolu kese la. Mais fii yàgg nañ dégg lu demee noonu, muy ci ñeeño, muy ci géwél, muy ci keneen, muy ci wolof, muy ci bambara, muy ci ñeneen, parce que ñun fii Afrique dañoo xaw a am problème ak yeneen xeet. Boo seetloo wolof yi tey, doo mës a dégg booy wolof, booy bambara, booy joola, booy séeréer.
Booy séeréer, booy soose.
Mais booy wolof doo ko dégg.
Déedéet.
Mais loolu wolof yi ñoo koy wax, moo tax, parce que xam nga soose yi, boo demee si ñoom, ñu ne sura sura nding sura sura lii ba pare di ñoo ñoom mandinka baa mooy ñoom ñoo mag, mais sura mooy ñu ndaw ñi. Mandinka nding yi. Donc bon, ñun suñu ethnie yi loolu la ñuy faral di defee. Mais bu ñu demee ba nga xam ne nag merloo nga ay parents, en général loolu la ñuy wax, mais du waxu ko parce que daf ko xalaata waxee moom noonu. Mu ngi mel ni tey yaa ngi nii di waxtaan ak man, li may wax ci film bi, man loolu xalaatuma ko. Du noonu laay xalaatee, mais film la. Film nag il faut mu heurter. Su la heurté wul du am effet. Mais je pense que Bété Bété am na lu mu heurté. Ñu ngi laal ay kii yu bëri, ay waaso waaso yu bëri yoo xam ne nit ñi nag, il faut ratisser large pour que nga mën a intéresser tout le monde.
Dëgg la.
Et voilà quoi, je pense que Soumboulou, elle a bien joué. Elle a joué loo xamante ni dañ koy faral di dégg. Mais xam nga sénégalais, ñun dañu am ñoo xam ni dañuy bëgg problème. Da nga leen di neex, loo wax garaawul. Am na ñoo xam ne, mais mënoo neex ñëpp. Ki nga xam ne neexuloo ko, mu jël affaire bi def ko polémique, génnee si ba keneen topp si di ci wax loo xam ne waru koo wax. Mais film la, ci fiction lañ ne, miroir société la. Il faut que nit ñi xam ne loolu la. Moo tax ma ne la saaga yooyu ñuy wax ak yooyu du saas, pour man du saaga, expression la bu sénégalais di faral di wax ki nga xam ne moom boobu. La preuve, keneen dootu ko fi waxati.
Déedéet.
Voilà.
Ndax gis nañu polémique bi mu amoon.
Non. Non, même dans la vie, keneen dootu ko fi waxati parce que gis nañ li Soumboulou def, nit ñi wax ko.
Coow lii dem.
Donc cela veut dire dans la vie sax, boo ko waxatee di nga xam ne la ciy fekk yow.
Kenn dootul amati fit bi.
Mais c'est fait pour ça aussi.
C'est important. Alors ñu wax nag ci passeport diplomatique yi ak yéen, parce que dañu gis récemment ki nga xamante ni moom mooy Léna Gueye, joué ngeen parce que bokk ngeen série ba nga xamante ni yéen a ko bokkoon doon ko joué. Mu nekkoon série boo xam ne sénégalais aussi bëggoon nañ ko, ñu ngi ko doon bàyyi xel. Ba tey yow ak Evenprod, ah, parce que bëri na foo xamante ni am ngeen fay jaar-jaar. Ñu gis post bi nga xamante ni ñu ngi koy def que ni dañu récupérer passeport diplomatique am, mu bëri polémique ak coow li ci am. Tey boo amoon rek looy wax ci loolu, lan lay doon? Est-ce que tamit jàpp nga ni vraiment actrice bu nekk ci réew mi war nañ mën a jël passeport diplomatique am?
Waaw, mais je pense que il faudrait pas ñu jël artistes yi relégué leen au second plan. Bu ñu leen waree, boo leen stressé, artistes yi ñoo leen di bégal. Boo leen amee yenn naqari, artistes ñoo leen siy génne. Boo leen gisee kontaan. Bu lu tax artiste mérité wul passeport diplomatique?
Mais li ñuy laaj kay mooy Léna peut-être lan la war a mën a def ci réew mi ba mën a garder passeport diplomatique?
Mais Léna, yow xam nga ko, keneen xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Man, je défends pas que Léna, je défends les artistes, parce que normalement un artiste qui doit voyager, qui doit, par exemple un artiste comédien, un artiste qui doit faire des tournées dans des festivals dans le monde, des festivals de cinéma, mais bu ko amoon, bu amoon, il est ambassadeur du Sénégal. Un ambassadeur normalement dafa war a am passeport diplomatique. Oui.
C'est vrai.
Ay am les artistes, c'est des ambassadeurs. C'est des ambassadeurs yoo xam ne même dans le tourisme, fépp fu ñu dem, fu ñu leen gisee, mais vous êtes sénégalais, mais c'est bi destination Sénégal la ñuy jaay. Pourquoi ay jeunes marabouts par exemple, ay jeunes je sais pas quoi, wala y en a tellement hein, yoo xam ne jëloon nañ fi ay enfants de député, ah, ay bon, y en a hein, comme yi ñu cité récemment, gis nañ leen. Mais ñooñu ñëpp ñu jox leen passeport diplomatique. Je défends pas Léna parce que wóoruma ndax am na ko ou pas. Franchement, man xawma ci dara. Mais le fait que ñu ne pourquoi artiste warul am di passeport diplomatique.
Parce que loolu la ñëpp di laaj: pourquoi Léna di am passeport diplomatique? Lan la defal Sénégal? Ban festival la dem? Waaw, lan moo tax mu di ko yore ak yi ni mel?
Waaw, non, man man man
Parce que ñu bari dañu jàpp que ni peut-être actrice moom wala comédien warul am passeport diplomatique.
Waaw, loolu la. Man foofu laay waxee. Man waxuma waxu Léna de. Dama ne Léna, man wóoruma ndax am na passeport diplomatique ou pas. Franchement, xawma ci dara. Mais le fait que les gens disent pourquoi artiste du am passeport diplomatique alors que l'artiste est un ambassadeur de son pays, loolu moo may jaaxal, alors que y a d'autres gens yoo xam ne ñu ngi koy am, te ñoom bu ñu demee ailleurs, ils ne vendent pas la destination Sénégal. Ils se représentent eux-mêmes. Le fils d'un député ou la femme d'un député se représente elle-même et l'artiste, il représente son pays.
Il va dans des festivals et on écrit la troupe du Sénégal ou le film du Sénégal ou le truc du Sénégal. Quand on dit du Sénégal, automatiquement, normalement, il est ambassadeur. Bu fekkee ni yàlla war nañ joxe passeport diplomatique, war nañ ko jox. Pourquoi ñuy wax warul artiste warul am passeport diplomatique?
Wala li mu nekk jigéen moo tax quand même, parce que tamit Sénégal fii dañuy gis boo nekkee jigéen nekk ci benn milieu bi dafa am fu ñu lay féetale.
Non, xam nga yaa ngi may delloo si, yaa ngi may delloo si moom. Man li ma wax laay waxaat, man xaw ma problème am moom, man xaw ma.
Si. Même bu dul moom, mais actrice yi par rapport parfois dañ koy dund, ah, parce que dañu naan waruñu yor lu mel noonu, waruñu am passeport diplomatique, li ñuy voyager dafa bëri, voyage yi apporté lul Sénégal dara.
Mais diplomate, c'est un ambassadeur. Bu fekkee dañ koy topp, dañ koy tekki.
Teg ci yoon.
Tekki.
Dañ koy tekki, d'accord.
Passeport diplomatique, dañuy valise diplomatique, yooyu yëpp ci ambassade yi lay jaar. L'artiste, il est l'ambassadeur de son pays. Mais pourquoi warul am passeport diplomatique? Mais pour man, artiste Youssou Ndour, lu mu indil Sénégal bëri na.
Torop.
Youssou Ndour dafa war a yor at passeport.
Ci yoon.
Wally Seck dafa war a yor passeport diplomatique.
Ci yoon, Ci yoon.
Mais pourquoi musicien moo ko war a yor, benn actrice war ko yor wala benn comédien war ko yor? Te moom bu demee dëkkam lay représenté. Man loolu daal mooy laa xam ni.
Ah, mais bu ñu jàppee ne actrice bi tamit apporté lul Sénégal lu bari, parce que fii rek la yam, demul jouer ji international, peut-être bu fa demee boppam la fa yóbbu pour régler ay problème wala mu daje fa ak ñeneen.
Waaw, loolu laa wax. Xam nga si sama biir wax Sama biir wax dama ne booy dem fenn nga représenté sa dëkk laay wax. Man waxuma pour dem yow kese de. Xam nga, man par exemple tey nga jox ma passeport diplomatique, ma dem vacances, jaru ko. Bu dee loolu rek, jaruñu joxe passeport diplomatique. Nañ ko jox koo xamante ni amal na njëriñ Sénégal, nga xam ne bu demee day représenter Sénégal et représenter dignement, comme équipe nationale ni ñuy représenter dignement. Je pense que loolu la artiste bu mel noonu lañ war a jox. Quand même war nañ ko jox. Il a le droit aussi comme les autres d'avoir un passeport diplomatique, parce que passeport diplomatique, lu mu lay permettre mooy saa yoo bëggee tukki nga tukki. Dafa xaw a metti tamit ci côté visa ci artistes yi fu mu toll nii, il faut le dire.
Ah bon?
Oui, non, fu mu toll nii ay France, boo fa bëggee dugg, duñ la ubbil sax pour nga mën a inscrire.
Lu tax?
Je sais pas, loolu dañ ci war a wax, c'est pas normal. De lu mel ni France, dañ lay wax ay 3 mois avant, ay 4 mois avant. Pourquoi ñun bu ñu bëggee dem seen dëkk ñuy wax ay 3 mois avant, 6 mois avant? Loolu état daf si war a jóg.
Du yoon.
Gis nga, ñun on est d'égale dignité avec tout le monde. Da ngay am xaritu tubaab boo xam ne da naan non, ngeen di waxtaan, mu ne: "Bon, tu sais ce que je vais faire, je vais venir samedi, samedi je viens." Mais yow mën ngaa toog fi nga naan man samedi je viens. Waaw, lu tax? Lu tax?
Ñoom buñ bëggee ñëw mu yomb, ñun bu ñu bëggee dem mu jafe.
On n'est pas d'égale dignité? Afrique ci boppam yëpp ñoo war a jóg. Pour man c'est pas normal.
Du yoon.
Loolu day metti xol. Artiste tubaab heure bu ko neex jóg, artiste américain heure bu ko neex jóg, artiste asiatique heure bu ko neex jóg. Ñun artiste sénégalais, waxuma sax artiste, je dis un sénégalais bu am droit voyager, ñu ne la non, il faut que tu t'inscrives en ligne, nga joxe xaalis ba pare. Xaalis boobu ñun buñ la ko joxul duñ la ko delloo, te buñ la waxul, buñ la waxee visa, buñ la ko joxul duñ la wax lu tax jox la. Je pense loolu tamit ñu ngi ñaan les nouvelles autorités ñu jóg ci loolu, parce que c'est frustrant. Man c'est un cri de cœur, C'est frustrant que nit war a voyager, ñu la naan demal nga inscrire yi.
Loolu du yoon de vraiment.
Ñoom nañ leen ko def ñu xool. La preuve, tey jii nii du dañu kii seen assemblée. Et après ñu ngi bañ léegi ñi lay jël, ñoom Marine Le Pen jël. Buñ ko jëlee mu gën a pire. Après ñun ñu toog di seetaan. Mais ñun ay nit lañ aussi quoi.
Dëgg la.
Waxuma pour artiste, je parle du Sénégalais, je parle de l'Africain. Il faudrait quand même ñun ñu gëm suñu bopp.
Dëgg la.
Ñu bañ ñoo moom, bañ ñoo noot. Noot boobu dafa jeex te xam ne ni jeex na. Les gens, ils sont d'égale dignité. Voilà.
Alors grand, ban réponse ngay indi? Parce que wax nañu ci passeport diplomatique yi, waxoo pour Léna, mais da nga wax juste pour ñi nga xamante ni vraiment dañuy représenter réew bu Sénégal. Alors man damay ñëw.
Mais Léna sax, c'est à voir est-ce que dëgg la.
Ouais, parce que gis nañ post yi bari na, gis nañ ko ci Sinabam mi ngi mi ngi tontu ci Voilà, bu fekkee dëgg la ak vraiment ni muy def pour Sénégal mën a avancer ci wàllum série ki ni mel.
Mais nañ xaar nañ xaar ba moom mu répondre ndax dëgg la ou
Tey bu ñu nee waru ko yor, waru yor passeport diplomatique, waaw, parce que seen bopp moo leen ñor, amuñu dignité, dañuy dem di voyage yi di tase ak góor, ay góor la ñuy sekkal. Yow ku ne xam na sa relation ak moom, parce que am na série boo xamante ni bokk ngeen ko. Ban témoignage ngay def ci moom?
Non, man nag wax dëgg Yàlla xamaluma ko lu bon, xamaluma ko lu dul ñëw ñu jouer, ma gis ni voilà, elle le fait très bien, loo ko expliquer mu jouer ko.
Merci.
Nice, man loolu laa ko xamal. Franchement, li si des moom xamaluma ko dara.
Parfois dañ naan la, mais sénégalais lan mooy seen problème ak Léna quand même, parce que Sonal nañ ko de.
Bon, day am nag, day am na ñoo xam ne xëy na, waaw, bayre boobu lañu am. Ku nekk Ku nekk sa bayre rek.
Fu génne. Bayre boobu metti na de.
Mais Sénégalais nag dañu mën a inventer aussi, ah, dañu mën a inventer parce que man am na jamono boo xam ne dañ doon wax ni maa ngi Japon parce que dama def piscine nii, maa ngi takk coréenne. Da nga koy dégg, da ngay dégg ñuy wax. Man waaw.
Sénégal moo baaxoo Noonu.
Non, am na ñuy wax rek, mais bon, siiw moom, boo siiwee Bie boo bul mer, bàyyil rek ñuy wax.
Du jaamu borom.
Yow na nga nekk na nañu bañ a am preuve ci li ñuy wax lu bon rek.
ci li ñuy wax, c'est vrai.
Mais am na nit ñu la bëgg, am na nit ñu la bañ. Nit ñu la bañ ñi duñ doo leen tere ñu waxal la lu bon.
Leena moom du maye dara moom.
Mais mais nañ la bañ a fekk ci loolu. Tontu sax jaru ko pour man.
Ouais, surtout loolu. Non, moom nag day tontu moom. Moom ci Du ñàkk ki conseil boo koy jox aussi parce que tamit Sénégalais xam nga boo bëggee tontu ñëpp da ngay sonn.
Waaw. Non, man loolu man la dama ne. Tontu nañ la bañ a fekk Nañ la bañ a fekk foofu.
Waaw, surtout loolu, c'est important.
Nañ la ci bañ a fekk.
Conseil bi loolu lay doon.
Waaw, nañ la ci bañ a fekk rek.
Fekk ci li nga nekk. D'accord. Alors, à part Bété Bété, lan mooy say projet? Ci lan lañ la mën a xaar ci ay projet yoo xamante ni ci wàllum série lay doon?
Ci série, waaw, man série day man du comme du ma producteur.
Léegi moom grand nag léegi moom am nga xaalis moom, xam naa, parce que Canal Plus boo demee bay liggéey ak Canal, grand, léegi moom nga xaalis moom, parce que bokkoo ci ak acteurs yi wala comédiens yi wax ni art doxul.
Du ma producteur. Waaw, man sama métier la. Man dama bàyyi lépp def ko métier. Boo bàyyee lépp def ko métier, comme ñeneen ni ñu amee métier, noonu nga koy doxalee.
Ah, d'accord.
Waaw, métier yëpp, je respecte tous les métiers, muy avocat ak muy je sais pas, muy menuisier, parce que métier la, muy magistrat, muy fonctionnaire bu ne, dañu nekk seen métier, ñun ñu nekk suñu métier. Donc képp ku nekk si métier, da ngay def en sorte que mu doon métier. Man dama ko jël métier, defuma leneen, lii laay def. Donc ci biir métier bi nag, lépp daf lu bëri dafa transversal. Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant Yàlla.
C'est important. Ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant.
D'accord. Kon conseil bi ngay jox ñi nga xam ne ñoo ci soog a dugg ak ñi ko bëgg mooy nanu ko def métier. Jox ko gëdd aussi.
Nañ ko def métier. Non, non, nañ ko def métier.
Surtout.
Et puis def si fulla. Man, pour man, lépp damay faral di wax leen baaxul de, mais Ma ne lépp looy def, da nga ko war a jàng, da nga ci war a def fulla.
Mooy lan?
Gis nga sàcc sax, xam nga sàcc baaxul, mais boo ci defee fulla di nga raw, rawaat, rawaat, rawaat.
Balaa ñu laa jàpp di nga
Mais boo boo si deful fulla, boo si, non, dama lay wax rek pour que ñu xalaat ni même lu gën a lu gën a dee, boo ci defee fulla sax nga xaw a am dara, sàkkantuma ak lu baax. Xam nga, boo jàngul deux doigts nga ñëw dugal, dañ pour sàcc ni dañuy dagg sa ñaari doigts yi.
Waaw, lu leer.
Donc man, pour man loolu warul quoi. Waxuma nit ñi dañ koy def, loolu c'est pour un peu rek ñu ree un peu. Waaw, c'est vrai, parce que je suis comique depuis depuis Loolu ba léegi maa ngi toog fii sol grand boobu teg léegi, xam nga, mu mel ni man du ma comédien.
Dugal ci tuuti comédie quoi. Te mënu cee ñàkk.
Waaw, non, loolu dama siy jaaral may la benn. Dafa am, comme on parle de sàcc, dafa am tata bu fees. Tata bi dafa fees, mu am ñoo xam ne dañoo lang ci bunt bi, loo xam dañ koy tere Sénégal, waaye nag ñu ngi koy continuer di def ba tey. Pour lang ci bunt bi, mais yaramam, poche mi ñu ngi ci gannaaw. Mu am benn waaye rek bu romb rek këf kalpe bi. Bu mu këfee kalpe bi rek avancé, fekk policier bi gis na ko. Policier bi woo ko: "Oh eh eh, kaay fii yow." Mu ne ko: "Lan la, chef?" Mu ne ko: "Delloo kalpe bi." Mu ne ko: "Ban kalpe?" Mais kalpe bi maa ko moom. Mu ne ko: "Non, fee nga ko jëlee." Mu ne ko: "Chef, man ngay jiñ sàcc quoi? Man xoolal, man billahi wallahi taala, chef, yaa ngi may tooñ quoi. Chef, barke Yàlla, xoolal, man duma sàcc. Man sama koñ laaj ma, kenn musuma xam ak sàcc man. Waaw." Ñu ne mu ne ko: "Kaay rek." Xëcc ko, ne ko: "Kii moo ko moom." Wàccee ko ci tata bi. "Saay, yaa moom kalpe bi?" Waaye ne ko: "Non, non, man moom ma li." Policier bi jaaxle, ne ko: Mais si yow sa poche la ko jëlee la?" Mu ne ko: "Non chef, man non, man moomu ma ko quoi." Mu ne ko: "Voilà, gis nga chef, mu ngi nii, yaa ngi may jiñ sàcc. Ah, mu ngi nii, gaan moomu ko sax quoi. Des fois da ngeen di tooñ quoi." Ñu ubbi, fekk si ñetti joint bon.
Kooku du ko mës a moom ci
Waaye ne ko: "Chef, billahi wallahi wataalaahi, man sama ko ñëpp sàcc lañ ma xamal, mais tux boobu maa leen ko may."
Kooku du ko mës a moom. En tout cas, grand, mbégte la woon pour bokk ak yow jotaay. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la remercier, parce que tamit dañu nekk ci événement, duñ la teelu yàgg, ñàkkul yitte yoo xam ne war nga ko doxi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Depuis 18 heures ak léegi ñu ngi la téye, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax.
Amul benn problème. Amul benn
Ñu ngi lay sant en tout cas. Bàyyi la nga tàggoo ak internetu Dakar Live.
Waaw, maa ngi Dellu encore di leen wax déwénati yéen ñëpp, di leen baaluwaat ak ci xam naa ne man damaa mën tooñ. Damay tooñ rek.
Yow Ñun moom ñoo lay baalu tey parce que sa temps bi yëpp jël nañ ko.
Voilà, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def li gën ci yéen ñëpp, li seen prière yëpp Yàlla exaucé ko, Sénégal jëm kanam comme li gars yi di wax. Waaw, di leen sant di gërëm yéen aussi waa Dakar Live.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Aïcha, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko remercier. Tey ki ñu dalaloon du kenn ku dul suñu papa la ñuy wax, parce que grand bi moom romb nañ ko, ñuy wax suñu papa rek muy Kader. Moom la ñu dalaloon tey. Tey nag nekk bisu Tabaski, comme ni ñu ko waxee, dañuy wéy ba tey dem seeti ñi nga xam ne ay porteur de voix la ñu waxtaan ak ñoom. Ñàkkul itam ñu baalu ak seen ay fans, ndax yàgg nañu nekk ci réew bu Sénégal di bégal bu baax a baax Sénégalais yi. Tey nag mbégte la ñu partagé, daal di ñëw seet si leen, ñu daal di feddali seen kóllëre ak yéen. Kon nag ñu ngi koy remercier, di ko jéggaluwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, sant gërëm sama caméraman bi nga xam ne moom du sonn benn yoon, muy Ali. Mbokk yi, jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen ndaje bu may dajeeg yéen. Lu ko mooy ñu leen di wax bonne fête.